يجلبان.
Jant bi FM.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki déglukat yi, ñoo ngi leen di nuyoo fii ci seen rajo Jant bi ci Touba, lëkkaloo ak Ceeñeer FM ca Ndakaaru. Waaye duñu fàtte it leeram leer gi FM ca Louga. Ñu di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, waaye di jiital ci nuyoo bi ak ci siyaar bi sunu sang Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Waaye sunu yeneen sang yi ci dëkk bi it, macha Allah, duñu leen fàtte, ñoo ngi leen di ñaanal ci sunu boroom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Ñu ngi ci seen émission Al Ilm wal Amal bi ñu baaxoo seq ak yéen ajjuma ju jot bu 10 waxtu jotee ba 11 waxtu di tegal fanweeri minute. Ci xarala gi ki ngeen fi miin mooy Serigne Abdoulahi Samb, macha allahu. Ci waxukaay gi, microphone bi, seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem moo fi féete. Ñuy ñëpp nag di siyaare ñëpp. Xam ngeen ne weer wii nu nekk benn la ci weer yi nga xam ne am nañu worma ju suñ boroom tudd ci Alquran, te muy worma ju yàgg joo xam ne jiitu na lislaam. Suñ boroom xamal nañu ne weer yi fa Yàlla 12 la, waaye mu tekke ne am na ci ñeenti weer yoo xam ne am nañu seen wormay bopp, worma joo xam ne fukk fu juróom-ñett yi ci des amuñu ko. 12 la, ñeent yi am nañu worma joo xam ne juróom-ñetti weer yi ci des amuñu ko, doonte weer yépp a baax. Juróom-ñett yooyu jàpp bu leen fàtte ne weeru koor a nga ca, waaye ñeent yi sunu borom moo leen wooye arbaatun hurumun, ñeent yu am worma. Ñeent weer yooyu mooy digguy tabaski ak aw tabaski ak tamxarit ak ndeyu koor. Ndeyu koor muy weer wi nu nekk, muy weeru rajab. Ñeenti weer yooyu nag ak worma jooju Yàlla tudd ci Alxuraan, ñett yi ci def worma jañu am, boroom xam-xam yi ña nga cay dawal seenum xel, di ca dawal seen xalima, di lim ay xew-xew yu ca xewoon. Waaye benn ci weer yooyu amu ci wenn ci ñoom woo xam ne li xew ci weer wi nu nekk xew lu mel noonu xew nag. Kon ñeent yooyu bu ñu amee worma, kon rajab mii moo leen ëpp worma, ndax la ca xew moo tax ni ñeent yi ëpp worma yeneen juróom-ñett yi, noonu la benn bii muy rajab ëpp worma yeneen ñett yi ci des, doonte ñeent yi weer yépp weeru ñu wormal lañ. Waaye worma jooju ku ne xam na li ko waral, ndax ci guddi 27 ci la julli wàccoon, julli mii ñuy def muy julli juróom.
Waaye julli juróom, xam nañ ne benn ponk la ci ponk lislaam yi. Ponk yi di juróomi ponk. Kon ponk yëpp, juróom yëpp am solo, ndax ñoo ŋànk diine ji, ñoo tax ñuy wax lislaam. Waaye ñeent yooyu, benn bi notaat na leen nii rajab note yeneen ñeenti weer yi, noonu la benn ponk bi ñuy julli note yeneen ponk yi ci des. Maa ngi fàttali ne lislaam yii mooy juróom ponk yi ñuy wax, muy tudd baati ñaari baati seere yi, muy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Nee nañ nit ki war na ko wax benn yoon ci ak dundam. Benn bi mooy farata, moo lay dugal ci biir lislaam. Nga wax ko ba noppi fas ko. Waaye lu mu gën a bari it, tuyaaba day gën a yokk. Waaye bu njëkk ba nga njëkk a wax te yéene waale ci xam li muy tekki, nga fas yéenee doxe noona, yoon wu njëkk woowu mooy farata. Teg ca julli muy ñaareel bi, teg ca woor muy ñetteel bi, teg ca natt asaka muy ñeenteel bi, teg ca dem Màkka boo demee ba man ko muy juróomeel bi. Juróomi ponk yi mooy li ñuy wax ponk lislaam. Maanaam bu lislaam doonut néeg, yii jën ñoo ko téye, wala bu dee bâtiment, lii mooy pilier yi. Nga xam na ne bu dee néeg, jën yaa ko téye, bu dee tabax bi it, pilier moo koy téye, moo koy dëgëral, mooy tax mu yàgg fa, moo tax mu ne fa. Noonu la yii demee ci lislaam. Ku sa diine wàññi ko benn ci yii, sa diine wàññi ko na. Bu wàññi ko ñaar, ñaar wàññi ko na. Bu wàññi ko ñett, ñett wàññi ko na. Bu demee ba jeex nag, diine nekkatu. Noonu. Waaye am na sax solo su benn ci ñoom am, muy julli, ba nee nañ moom mooy far nekk diine lislaam. Dégg ngeen yonente bi naan asalaatu imaadu diin. Imaad, imaad, ku ne xam na ne benn la, kenn. Amira mooy yu bari yi. Buñ la nee lislaam juróomi ponk la am, limal la ko, dindiwaat ca benn ne la mooy ponk diine, te wax rek benn imaad ci lu dul muy wax amida. Kon benn la bu mën a wecc juróom. Ñu bëggoon nag solo soosu julli am. Mënoon nañu ci lislaam lépp mënees na ko waxtaane ci jamono yépp, waaye gannaaw dafa nekk ay bunt, nekk ay thème, ay thématique, moo tax dana am solo lool jamono ju nekk nga fàttali jullit yi xew-xew ba nga xam ne moo ca xewoon te yitteel leen. Bu weeru koor jotee, nga waxtaane ci koor ak ya ca jëm. Bu Tabaski jotee, nga waxtaan ak ñoom ci jaamu Yàlla googu nu mel. Gépp jaamu Yàlla gu jamonoom jot rek, nga waxtaan ca, fàttali, leeral ba nit ñi xam fu ñu teg seen tànk, ña xamoon xam, ña xamutoon jàng. Kon loolu méthode la, doxalin la wu am solo. Waaye julli moom mënees na ko waxtaane fépp, mënees na ko waxtaane ci jamono ju ne, ci tolluwaay bu ne, ndax yi ci des ay jamono rek lañ am. Bu dee koor, benn weer lañ koy def, kooruk farata. Bu dee dem Màkka, juróomi fan la jaamu Yàlla gi di jeex. Kon loolu yàggul. Bu dee asaka, moom it am na waxtu muy war nit ki ak waxtu woo xam ne bu la waree ca nga koy def, bu jàllee jàll. Waaye julli moom, bis bu nekk da nga ko def juróomi yoon. Kon ni mu leen ëppe solo feeñ na ci yu bari, waaye danaa ci jukki rek yenn nag. Ni julli note, ni julli gën a amee solo yeneen jaamu Yàlla ci des yëpp, yeneen ponk yi, mooy boroom xam-xam yu bari wax nañ ne yeneen jaamu Yàlla yi ci des, la ca gën a am solo mi ngi ci julli. Waaye man bi ma ci gën a yitteel mooy ni julli di jote ci julli, ni julli wàcce ci julli di. Jaamu Yàlla ci des yépp, suñu Borom da koo boole ak ay yëf, yónnee ko yonente bi, yónnee da ko yóbbante. Seydina Jibril mi nga xam ne moo baaxoo woon ñu koy yónni ci yonente bi salawaatullahi wasalaamu alayhi, jaamu Yàlla yépp moo leen indi. Am na ci sax jaamu Yàlla yoo xam ne ba muy ñëw indiwu leen ñoom dong, da leen a boole ak yeneen yëf, maanaam ab colis la woon, ab colis la woon, ab ëmb la woon boo xam ne boole na yu bari. Waaye julli, suñu Borom yóbbantewu ko, suñu Borom yóbbantewu ko de. Julli Seydina Jibril andiwu ko. Suñu Borom dafa wax Seydina Jibril alayhi salaam ne ko: demal nga wool ma sa waay. Mu ñëw, ne ko: ñëwul wuyu sa borom. Loo xam ne mësu ko ko wax. Da ko naan rek: sa borom nuyu na la, moo la jox lii. Sa borom nuyu na la, nee na. Lool la yonente bi miin ci Seydina Jibril. Waaye nag keroog ba ko suñ borom bëggee jox julli nag, da kon demal wool ma sa waay. Kon dëgg Yàlla, loolu rek doy na, war naa doy julli bi ci ñu xam ne julli suñ borom maslaawu ci. Julli suñ borom maslaawu ci, kafu ci, kalu ci, teg na ko foo xam ne tegu fa genn jaamu Yàlla. Ni nit ki mën a yéege jëm ci wàll, jëm ci Yàlla, jëm ci kaw, jëm ci cellte ci julli, mënu koo yéege ci geneen jaamu Yàlla. Ndax jullee mel noonu, julli moo mel noonu. Ba suñu borom day bëgg joxe julli, mu wax Seydina Jibril ne ko: demal nga wool ma sa waay. Mu ne ko: ñëwal wuyu sa, mu ñëwal wuyu sa borom. Ak ya ca xew yëpp, ak barab yi ñu jaar, ak na suñu borom doxale dem nga ak dikk nga, ak barab yam jaar ak ñam ko seereloo, wane na ne julli lu rëy la ci Yàlla. Waaye Seydina Jibril, li muy màgg màgg, li muy amam cër ci Yàlla, ba mu woosee yonente bi ci ndigalul boroomam, ngir boroomam jox ko julli, yonente bi yegg na foo xam ne Seydina Jibril mësu faa yegg. Ndax moom am na fu muy yem Yàlla, am na foo xam ne fa lay yem, Yàlla di wax ak moom, Yàlla di communiquer ak moom. Waaye keroog ba mu ñëwee ba fa muy yem, dafa ne: man fii laa baaxoo yem. Sunu borom nag la ca des moo ko mottali, moo xam daa xëcc yonente bi, moo xam da koo fekk si. Waaye daal yóbbu na ko ci barab yoo xam ne yegg na ak moom foo xam ne si nañu moom moo ko ne fii laa baaxoo yem, maanaam mësul yegg foofu. Nga xam ne sunu borom dafa def tête à tête, maanaam dafa tête à tête la def ak yonente bi. Keroog dafa toog ak moom. Kon loolu yépp solo la su dana feeñal màggu julli. Ba mu ko ko joxee it ci tënk gu metti, 50 la woon, waaye ci coobare Yàlla am na nu mu ko doxale ba mujj wàññi ko ba mu nekk juróom, muy julli yi juróom yi ñuy julli: suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Yemu ca de ca fonkeel ga. Ba mu ko wooloo jox ko julli, ba mu ñëw andi ko, su borom yemu ci. Dafa jàngal Seydina Jibril nu muy jullee ak waxtu ñu war a julli julli gu nekk, yebal ko ci suuf mu ñëw di fekk si Yonent bi di ko ko jàngal. Maanaam na ko indi rek ab liste, ne ko julli yi nii lañ tudd, julli gu nekk nii lañ koy defe, waxtu wi lañ koy def, daal di ko koy bàyyee dem. Ndax am na jaamu Yàlla yoo xam ne noonu la ci jote, Yàlla du ko jox Seydina Jibril mu ñëw indil ko ko. Waaye julli fonk gum ko fonk tax mu woo la ko ba mu ñëwee, taxul mu bàyyee ko, dafay woo Seydina Jibril waxtu par waxtu, waxtu par waxtu, ne ko demal nga won sa waay, demal nga won sa waay julli gi nuñ koy defe ak waxtu wuñ koy def. Noonu la Seydina Jibril wàcce ci suuf, fekk yonente bi fa mu nekk diirub 10 yoon ci 2 fan. Waxtu wu nekk mu jiite ko Genn julli daal di demaat bàyyi ko fa. Ñëwal na ko juróomi yoon ci bis bi, bis bu njëkk bi. Bis ba ca topp mu ñëwal ko yeneen juróomi yoon. Waaye ñaari fan yi, julli gu nekk fa mu ñëwee woon démb bokkut ak fa mu ñëwee woon tey. Ba 10 yoon yi matee nag, mu ne ko waxtu wu nekk fañ ko julli woon démb mooy tàmbaleeg muxtaar mi, fañ ko julli tey mooy mujjug muxtaar. Muxtaar mooy waxtu wiñ gën a taamu ci julli waxtu. Nga xam ne moom julli, Yàlla dugalu ci kenn, Yàlla dugalu ci kenn. Dafay communiquer ak yonente bi directement, woo ko, toog ak moom, jox ko jëmmi jaamu Yàlla gi, lim ba, waaye di yebal Seydina Jibril mu di ko jàngal nun koy defee ak limub rakka yi, ak limub rakka yi. Kon moom julli képp képp moo am, maanaam moo am boobu cër ci ponk lislaam yi, juróom ponk yi, julli dong la ci suñu borom sonnee noonu. Noonu dong, julli dong la ci yonente bi jote ci loxol Yàlla bi dooni waasita, nga xam ne kenn doxul diggante bi. Julli dong la ci Seydina Jibril wàcce ci yonente bi 10 yoon diirub ñaari fan di ko jàngal waxtu yi. Kon julli rëy na, julli rëy na. Kon yenti weer yi, xëy na ñett yi mën nañoo wuute ci lu tax ñu am worma, waaye julli moom kenn nattablewut ne lii doy na ko worma. Maanaam nekk bu guddi ñaar fukkeel bi juróom-ñaar nekk na ko ci weer wi rek doy na ko worma. Leneen lu ci mën a xewet xew na ci, waaye mu nekk ndollan, waaye lii moom doy na weer wi worma. Xëy na yeneen ñetti weer yi mën nañoo wuute ci lu waral ñu, maanaam ñu dugg ci lim bu ndaw bi muy ñeenti weer képp, 12 weer nga jël ci ñeent def leen ñuy weer yu ñu warmaal. Waaye weer yi moom kenn sikki sàkkwul ci lu tax mu am worma. Kon loolu nekkoon na solo soo xam ne benn la ci solo yu julli am. Loolu moo tax salawaatullahi wa salaamu alayhi fonk lool julli, fonk lool julli. Wax ci wax yu bari yuy tax ñu gis fonkeel gi, waaye jëf ci ay jëf yu bari yuy tax fonkeel gi feeñ. Moom Seydina Muhammad nee na julli yi, julli yi juróom, julli yi taxoon borom bi wooma ca kaw, julli yi taxoon borom bi di yebal Seydina Jibril diirub 10 fan ci 10 yoon ci ñaari fan. Bis bu jaam bi faatoo ba wuy ji boroomam, yóbbaale ay jëfam, Seydina Muhammad nee na sunu boroom day digal malaaka yi vérifier, malaaka yi peese bagage yi jaam yi, ñu njëkk a seet bagage yi julli ya nekk. Buñ ko fekkee muy julli yu baax, julli yu ñu sonne, julli yu ànd ko teewul, Seydina Muhammad nee na sunu boroom day wax malaaka yi ne leen, kii de ni mu fonk julli du sàggane leneen. Kon jërul di seet yeneen bagage yi ci def. Gannaaw nii la fonk julli, julleem yi ni mu rafete, julleem yi ni mu ànd ko teewlu, julli yépp mu julli leen ci waxtu wi, kon du sàggane leneen, jërul ngeen di xool yeneen yi ci def. Ñu daal di àtte jaamu Yàlla ci des yépp, àtte ko ci julli yu baax yi. Loolu la yonente bi wax, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Waaye nee na bu ñu xoolee julli muy julli këpp-këppal, muy julli julleendoo, Yàlla day jéppi jaam boobu, da koy jéppi. Day wax malaaka yi ne leen, julli ni ma ñore, julli li ma jaral, julli ni ma ko fonke, ku koy sàggane mënatoo def leneen lu ma ñor, jërul ngeen di xool yeneen bagage yi des, bàyyi leen ko. Kooka it dañuy atte yeneen jëfam ya ci des ci julliim yi, julliim yi doyade yi. Kon loolu julli jépp war nañ ko maase xam. Yonente bi nee na, salawaatullahi wa salaamu alayhi, Yàlla julli nit ki lay njëkk a xoollu. Buñ ko xoolee na jullee mel ca la ñuy attee ca des. Ah, julli li muy jël ci nit ki ci waxtu ni mu néewe, ndax bis bu nekk boo génne woon juróomi julli, li muy jël ci waxtu mënta jël mukk wenn waxtu. Nit ki lu mu yeex yeex ay julli, lu mu gudd gudd ay rakk, juróomi julli yépp boo ko seetee du mat 60 minutes. Waaye na xam ne 60 diir boobu nga xam ne ci la julli juróomi julli, ci la ñuy àtte li des ci waxtoom. Bu dee 30 minutes, waxtu wi des na ci, maanaam bis bi dese na ko 23 waxtu ak 30 minutes, 23 heures yu tegal 30 minutes. 50 minutes yooyu mu julli julli yu juróom, bu julli yu juróom ya baaxee ci la ñuy àtte li des ci waxtu wi ci bis bi yëpp. Waaye bu fekkee julli ya sàggane na ko, ci la ñuy àtte li des ci waxtu, li des ci bis bi yëpp. Kon julli jar na sonne, julli kon jar na sonne, jar na sonne. Loolu salawaatullahi wasalaamu alayhi moo ko wax. Waaye waxoon na ne lislaam moomu nga xam ne juróomi ponk la, nga xam ne ñoo ko téye, julli mooy bopp ba, julli mooy bopp ba, mooy keno ba, tey mooy njobbaxtan yi. Maanaam kon jullee lépp rek. Rasul amri al islam wa amuduhu alsalaa wa darwatu sanamihi al jihaadu fi sabilillah. Gis nga julli tuddaat na ne mooy kenob lislaam. Fee waxoon nañ ne lislaam juróom ponk la am, fii ñu ne julli mooy kenob lislaam. Gis nga kon ni yeneen ñeent yi dugg ci biiram. Kon weer wii ñuy wax weeru rajab, solo soosu la am. Ci la guddi gi ñu wàcce julli nekk. Julli moomu it moom la ñu njëkk a seet jëfi jaam bi, bu baaxee ñu atte ca la ca def, bu melee neneen ñu atte ca la ca def. Awwalu ma yuxaasabu alayhi al abdu yawma alqiyamati assalaa, fa in saluhat saluha saairi amalihi, sairu amalihi, fa in saluhat saluha sairu amalihi, wa in fasadat fasada sairu amalihi. Su baaxee ñu maasa ca la ca des, maasale ko, su melee neneen ñu atte ko. Solo soosu mu am ak xam gu yonente bi xam fi ko Yàlla teg, loolu moo tax mag lu muy dénkaane ba muy sukkuraat ñor na ko. Salawatullahi wasalaamu alayhi, bi mu Yàlla demee ba nga xam ne xamal na ko ne ko kat la la desee bëriwul, yem tànn di ko dénkaane, julli ci la bokk, julli ci la bokk. Nga xam ne ba tey julli yu juróom, julli yu juróom, ku ko fonkoon war nga ko gën a fonk, loo ko fonk doyut, waaye ku ko sàggane woon na xam ne ak dundam yépp la sàggane, ak dundam yépp la sàggane. Bi yonente bi demee bay génn àdduna, am na mbir yum dénkaan yoo xam ne xamal na jullit yi ne leen yii day sàggane ko mbamb la ci dundu nit ki. Mu lim te ñaari yëf njëkk ci julli. Ñaari yëf la dénkaane bi muy génn àdduna, waaye julli la ci njëkk. Te baatub julli wax na ko ñaari yoon: assalaa, assalaa, wa ma malakat aymaanukum. Ma malakat aymaanukum mooy rek surga. Képp koo xam ne kilifteefam daana ci sa loxo, nga xam ne yow la ko Yàlla teg ci sa loxo ak num ko doone, nay koo yilif, nay soxna, nay doom, nay ab surga boo xam ne liggéey leen boole ba jaam di am, nay jaam.
Bu dee ba jaam amatul leneen lu ko gën a nuru it, muy koo xam ne da ngeen a bokk liggéey te nga, maanaam te nga seefu ko, ba tey kooku àq ji nga xam ne moom la am ci yow, àq jooja lu rëy rëy la. Loolu moo tax yonente bi dénkaane ko. Kon loolu ñi Yàlla dogal jox leen cëru kilifteef, jox leen cëru kilifa ak ñu am ñu ñu yilif. Kilifteef ga nay kilifa, nay kilifteefuk diine, nay kilifteefuk aada, nay kilifteefuk lu mën a doon àdduna, ñooña war nañoo xam ne yonent bi dénkoon na leen ñu moytu àq ñi nu séqal lool yi, ñu nu séqal seenu dund. Assalaa, assalaa, wa ma malakat aymanukum. Noonu la ko doon waxe ba ruwam gu sell gi di génn ci yaramam, salawatullahi wa salaamu alayhi. Yeneen jaamu Yàlla yi ci des, wax naa ne yépp Yàlla da leen a yóbbante, waaye julli dafa woolu waayam ba fa ko soob mu jox ko ko, ba noppi yebal ka ko doy, muy Seydina Jibril, mu di ko jàngal melokaan wi ak waxtu ya, ak waxtu ya. Waaye yeneen jaamu Yàlla yi ci des, nañ dellu ca ponk lislaam la. Nit ki bu xasee wax shahadataani benn yoon, nga xam ne dugg na ci diine ji, la ca des moom mu dund shahadataani, mu dund ko. Man nay wéy nag di wax baat yi, waaye dund ga moo ci gën a am solo. Bu njëkk ba mooy farata, la ca des mooy mu dund ko. Mu dund na benn buur amul bu yeyoo jaam bu dul Yàlla. Mu dund na Seydina Muhammad nii salawaatullahi wa salaamu alayhi, Yàlla moo ko yónni. Li muy wax dañ ko ko waxloo, li muy def dañ ko war a roy ca ya ca ëpp. Loolu mooy mu dund shahadataani. Waaye julli war na koo jàng te di ko def. War na bu weeru koor jote fekk ko ci jamono tam man ko, amul benn ngànt, mu di ko woor. War na bu amee alal ju asaka war a génn, mu génne ko te am fullay jox ko ña ko yeyoo, ña ko Yàlla joxlu. Waaye war na bu demee ba wërsëgam ak wéram may ko mu dem siyaare ji Makka, mu dem siyaare ji barab yooyu benn yoon, def fa lañ fa war a def. Waaye boo seetee dem Makka wala koor wala génne asaka, ñett yi nit mën naa dund ba dee te du ko war, te du ko def. Nit ki bu fekkee dafa yor feebar boo xam ne bu wooree mën naa dee, kenn wóorloowu. Nit ki bu fekkee amul dara lu asaka mën a génn, asaka wàcc na ko. Nit ki bu fekkente ne amul alal ju ko yóbbu Màkk, wala wér gi yaramam mayu ko ko, dem Màkka waru ko, suñu boroom tegu ko ko. Waaye xoola julli, xoola julli, nga xam ne kon koor bari na ñum wàcc, bari na ñum wàcc, bari na ñum wàcc seen giirub dund. Génne asaka bari na ñum warut seen giirub dund. Dem Màkka bari na ñum warut seen giirub dund. Waaye seetal julli. Julli lan mooy dal nit ki ba mu wàcc ko? Lenn dong mooy dal nit ki ba julli wàcc ko, muy tàggoo kom xelam. Tàggoo kom xelam. Tàggoog sam xel dong mooy tax julli wàcc la. Boo xasee masoor àgg ci at yi tax ñu togg la jëf, tàggoog sam xel dong, dong, dong mooy tax julli wàcc la. Loolu moo tax boroom xam-xam yi, Yàlla nañ leen Yàlla fayal, wut nañ ci téere yi lu ñuy wax jullit ku wopp, salaatul maridi, jullit ku wopp. Nit ki dana wopp ba tëdd ci lal, nga xam ne mënta yëngal benn cër, mënta yëngalub loxo, mënta yëngalub tànk, mënta wëlbatiku. Waaye du tee bu fekkente ne ànd naa kom xelam, di dégg nodd bi, di xam waxtu wiñ noddal, daa war a julli comme ñépp. Julli da koy war foofu mu nekk. Dañuy bëgg mu julli foofu mu nekk ci kaw lal bi, waaye nam mane, nam mane.
Bu fekkee jaaxaan dong la man, na jaaxaan noonu julli. Maanaam loolu mooy julli cim xel. Loolu laa tudde julli cim xel. Kenn du aji Màkka cim xel. Loolu du nanguwuñu ko. Kenn du génne asaka cim xel. Kenn du woor cim xel. Koor da nga koy man def ko, mënoo ko mu wàcc la. Asaka da nga koy am génne ko, amoo ko mu wàcc la. Màkka da nga koy mën a dem, dem fa, mënoo faa dem mu wàcc la. Waaye julli, feeg yaa ngi ànd ak sam xel, da nga koy def na nga ko mane. Nit ki day dem ba julli cim xel man, waaye julli da koy war. Bu julli wut day am bàkkaaru bañ a julli. Dégg na nodd gi, xam na ne waxtu sàngam la ñuy noddal, waaye moom mu ne daa feebar, du julli. Julli googu da koy, maanaam day bàkkaaru. Parce que boroom xam-xam yi wutal nañ ko nu muy jullee, na jullee ni ma ne. Noonu mu jaaxaane, ñu takk ay loxoom, takk ay tànkam ci ay yëf, fu ne ñu def ko fa raakool, waaye xel maa nga ca. Bu gisee comme xam, dana xam ne kii di woo, bu ko nuyoo dana ko fay, bu ko waxee dana ko tontu. Kon daa war a julli foofu mu jaaxaan, noonu mu tëdde, ci condition yooyu mu nekk. Mbokk yi, loolu julli dong, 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 dong moo àgg ci dayoo boobu, ci ñor gum ñor Yàlla. Loolu ba tey wane na ne sunu boroom maslaawul ci julli. Sunu boroom kafu ci, kalu ci. Julli sunu boroom maslaawul ci. Maslaa mi ci am, maslaa mu néew la par rapport ak maslaa yi am ci yeneen jaamu Yàlla yi. Ndax koor, bu la dana la fekk nga wér mën a woor, waaye fekk la ci ay conditions yu tar. Sharia may na la nga bàyyi koor gi ba tolluwaay yooyu nga toll weesu nga fay ko. Dégg nga ñu ne jigéeni wérul, ëmb bi dana avancé ba nga xam ne bu wooree mën naa lor wala mu lor la ëmb, ñu ne ko bàyyil ba imbi. Kii nàmpal, bu fekkente ne bu nàmpale mën naa feeñ ci moom, mën nañ ko ne bàyyil ba feral. Kii tukki, bu fekkente ne tukki ba farata la te am nu mu koy sonale, am yu mu koy togg ba neexuta boole koor, may nañ ko ne ko bàyyil ba koor gi, maanaam ba li nga toll weesu nga doog a fay. Te buy fay, lam leboon dong lay fay, dara du ko ca war. Bu dee 2 fan, 2 fan lay fay, bu dee 10, 10 fan lay fay. Loolu maye nañ ko ci jaamu Yàlla yi. Waaye julli moom, ni ma ko waxee, ruxsa ba ca am, yombal ga ca am, xanaa mooy bu fekkente ne fa ngay toll ñu bàyyi loola koor gi ba nga ñëw, moo xam ci ab tukki la wala ci xat-xat yoo toll, julli ya kenn du la ko bàyyiloo, doonte may nañ la ya ca mat ñeent nga wàññi ko def ko ñaar. Waaye julli yu matul ñeent laal wuñ la ko, dañuy bëgg nga jullee ko na mu amee, dañuy bëgg nga matal. Gis nga, même yombal gi ñuy yombal sax, bu ñu àggee ci julli, yombal ga nañ ko yombala ca ya ca def, julli du àgg foofu. Gis nga kii tukki ba nga xam ne may nañ ko mu wàññi, may nañ ko mu bàyyi ba ñëw doog a fay koor. Néew ñu ko bàyyil ba ñibbi doog a julli bi, déedéet, dañ ko ne julli yi mat ñeent, julli yi mat ñeent, may nañ la nga def ko ñaar, waaye du tere na nga doo na nga na nañ bëggoon nga jullee ko sa njëlbéenu waxtu, loolu lañ lay sant, loolu la ñuy xaar ci yow. Kon ñàkk gu Yàlla ñàkk maslaa ci julli, ñàkk gu mu ñàkk boole jàppandal yi muy maye ci yeneen jaamu Yàlla yi, ba tey war naa mën a tax ñu xam ne julli Yàlla këfu ci, julli lu Yàlla fonk la, julli lu Yàlla fonk la. Julli nag ñaara fi am: benn nga fonk ko wala nga sàggane ko, benn nga fonk ko wala nga bañ koo fonk. Fonk gi mooy li nu war, Bu fekkente ne nit ki sàggane na ko nag, sàggane mooy woyefal ay mbiram wala mu faf ko bàyyi. Ñaar yooyu benn baaxu ci, dara waru ci jullit. Jullit daa war a fonk julli, jullit daa war a jox julli gëdd ga ko Yàlla jox, bam jaral ko yóbbante jaamu Yàlla yi, waaye bii mu woolu yonte ba mu ñëw, bam jaral ko yebal Seydina Jibril en tant que malaaka muy wàcc di jiite yonente bi, di ko won julli gu nekk limu ràkka yi ak nuñ koy jullee ak waxtu wañ koy julli. Foofu la julli toll. Yeneen ruxsa yi nga xam ne Yàlla maye na ko ci yeneen jaamu Yàlla yi te fekku ci julli ba tey, war naa mën a tax ñu xam ne julli kon wàccuwaayam kawe na, ab dayoom yéeg na lool. Boroom xam-xam yi saraa nañ, guddal nañ ci waxe yonente bi noonu mu tënke ci wax ne julli moom la ñuy njëkk a seet ci jëfi jaam bi bu jaam bi ñëwee barsàq. Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, boo demee ci téereem boobu nga xam ne ci la ñuy tàmbalee jàng fiq, muy téere gone yi Tasawudu Sixaar, noonu nga xam ne noonu la yonente bi salawatullahi wasalaamu alayhi jote julli, waxe ko noonu, jëfe ko noonu giiru dundam. Wax yu rëy yooyu mu ci wax ba dénkaane ko bi mu demee ba ay wax ay saa yu néew dese ko ci àdduna, boroom xam-xam ne di suñu gannaaw topp nañ ci ay tànkam, wax nañ lañ war a wax ci julli. Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ci téeréem boobu nga xam ne moom la jagleel ndaw yi ñu di ci tàmbalee jàng fiq, wax na ca lu am solo ci julli. Faslun fi salawaatil xams. Sëñ Tuubaa nee na: waalam bi anna salawaatil xamsa faridatun xataan wa qiita labsa bi dikri wa sunnati wal ijmaaci, wa man yakun minha ala imtinaaci juhdan laha fa huwa kalmurtaddi fi lxukmi yustataabu jiimal addi. Loolu wax la yu rëy ci julli yu juróom. Sëñ Tuubaa nee na julli yu juróom farata la ci lu dog, maanaam lu dog mooy ci lu amul benn werante wala nattab la wala wuute. Ñëpp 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 maase nañ ci ne julli juróom farata la ci képp ku majeur, ngay góor ngay jigéen. L'essentiel rek nga ne ci diine lislaam te ànd ak sam xel. Boo nekkee ci lislaam te ànd ak sam xel, boo masooree julli juróom, suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee, nga def ko farata la ci yow. Farata la ci Alquran, Sëñ Tuubaa wax, farata la ci sunna Seydina Muhammad, waaye farata la ci dajeek boroom xam-xam yi. Te yooyu ñooy dellukaayu lislaam, ñooy dellukaayu jullit. Mu des nag ay leeral ci ki nga xam ne nanguwut julli nekk farata, wala nangu na ko waaye daal moom ak doyadeem tax na du taxaw ci julli nam ca war a taxawe. Ñaari nit a ngi noonu yi. Kii nangu na ne julli farata la, waaye moom daal dafa amul jotam, wala daal day nekk ba doon mag ni ko ñu bari waxe, wala daal da koo tël, ay yitteem mayu ko, wala sax jëralu ko bàyyi yitteem, day dem ba yittee jeex mu dajale ya wees woon yépp fay leen. Ñooñu ñëpp man ci benn saako laa leen di dugal. Sëñ Tuubaa nee na kooku dañ koy jàppe comme ku génn ci diine ji, dañ koy jàppe comme ku génn ci diine ji. Ki nga xam ne weddi na ko dañ koy jàppe comme ku génn ci diine. Dañ koy nan lañ koy, dañ koy tuubloo, dañ koy waar tuubloo ko, jéem koo delloosi. Su nangoo, fa lillahi alhamdu sukuru, na sant Yàlla, Yàlla mi ko génn ci lëndëm delloosi ko ci leer. Waaye su fekkee bañ na, fa ñuy mujj ak moom, fa sariya yi mujj ak moom mooy da koy rey, dañ koy rey. Fa in yatub yutrak. Sëñ Tuubaa nee na kooku nga xam ne xam na ne julli war na, waaye moom da ko bañ a nanguwu ko, maanaam nanguwu ko sax, da ko nanguwu, daa nanguwut warub julli.
Dañ koy tuubloo diirub 3 fan, di ko topp, di ko waar, di ko laabiri, di ko delloosi. Bu nangoo fayam sukkur, bu nanguwut nag dañ koy rey. Fa in yatub yutrak, ñu bàyyi ko. Wa in lam yatubi taqtulhu bi sayfi shariatu nabi. Nañ jël, bu fekkente ne nanguwut, lànk ne julli warut, luñ créé la rek, lu ñu sos la, jógewut ci Yàlla, weddi ko. Nee na kon kooku nañ jël jaasi ñu dagg boppam. Te ka ko dagg dëggu ko, sharia moo ko dagg, shariatu nabi. Nañ jàpp ne bu loolu xewee ci nit bañ rey ko, ka ko rey reyu ko, te sharia moo ko rey. Te buñ ko reyee nañ jàpp ne reyuñu ab jullit. Kon fa ñuy jaarale jullit, jullit bu dee ak nu mën a dee, kenn du ko fa jaarale. Walaysa yuxsalu, walaysa yukfanu, wala lahu salaatu, laysa yudfanu fil muslimina. Li yi ñuy def néewub jullit ci ak toppatoo, ci ak wormaal, ci ak saytu, kenn du ko def ki nga xam ne daa weddi woon warul julli bañu rey ko. Nga ne ko waaw, xanaa duñ ko bàyyi muy yàqu ci nit ñi, di xeeñ, di lor nit ñi? Ne la déedéet, na kilifa gi yebal rek ay xale yu góor rek, ñu dem def ko ni ñuy def mbalit, ah, ñu dem def ko ni ñuy def mbalit, ñu yeer ko. Baatu bi yeer la jëfandikoo, yeer. Kilifa gi mooy yebal rek kenn koo xam ne am na kàttan, mu gas pax mu xóot rek, ba wax ko ca, ba wax ko ca, daal di suul ay mbiram, daal di yem foofa. Fal imaamu yursilu shaxsan yuwaarihi, yuwaarihi la wax, wala yustaqbalu baytu Ali bihi wa maalun yaxsulu fi bayti maali muslimina yuj'alu. Kon kooku ki nga xam ne daa weddi warug julli, nanguwut ne julli lu war la, noonu la ko lislaam di attee, noonu la koy suufeele, noonu lay wàccee personnalité. Mu des nag keneen ki, maanaam manees na ne manees naa def jullit bi nit ki ñetti xaaj: ki weddi warug julli, ak ki ko nangu waaye ak doyadeem ak ko ñàkk faydaam tax na mu latoo ay yitteem ba du ko ba fonku ko. Ñetteel bi nag mooy ki ma bëgg a doon, mooy ki nga xam ne dafa xam ak julli teyit di ca def la man, te lum ci def xeeb ko, di ko yokk, di ko yokk. Kooku mooy ka nga xam ne bu ëllëgee bu demee, bu ñu seetee ay julleem, gis ko muy julli yu mel na mu war a mel, suñ boroom daal di wax malaaka yi ne leen kii kat nii mu fonk julli du sàggane leneen, kon jërul ngeen di vérifier li des ci bagage yi. Kon jóge naa ci kooki yi di ko weddi. Loolu la ci Sëñ Tuubaa wax, loolu it la ci mbooleem boroom xam-xam yi wax ci julli, loolu lañ ci wax. Atte bi atte sharia islamiya, atte l'islam moo atte nii ki weddi julli. Keneen ngi koo xam ne moom de nangu na ne julli day lu rëy la ci lislaam, lu am solo la, lu Yàlla fonk la, xam na ba xam sax ni ci yonante bi jote. Waaye nag moom daal ay yitteem moo ko mayut bu julli jotee mu bàyyi ay yitteem dem julli ji. Benn léeg-léeg sax mu tëb ay julli yoo xam du ko julli. Léegi-léegi sax bu ko ci Yàlla xiiree mu day dem ba am jot, daa di dajale julli yi xewoon yépp ca gannaaw, daa di koy julli ci benn jataay, ni ko ñenn ñiy defee, ni ko ñenn ñiy defee. Parce que naa koy waxtaane ci yenn ñi ma doon jàngal, te leen ki nga xam ne day dem ba ay yitteem jeex, bu ñëwee nag ba nga xam ne tëdd ko dese, nga xam ne moom yendu na ci bëccëg bi dox yitteem ba ay yitteem jeex, ñëw na tër si, bu ñëwee bu reeree ba suur, Sangu ba yaramam féex nag, mu fas yéenee tàmbale ca tusbaar di fay. Fay tusbaar, fay takkusaan, fay timis, fay gee, doog a tëdd. Bi may wax ba daaneel, benn xale bu jigéen ne ma bàyyi noonu lay def, bàyyi noonu lay def. Bàyyi yu bari noonu la ñuy def, ñu baree bari noonu la ñuy def. Ñu baree bari ñoo xam ne seen liggéey daa dox, dara jëralul leen julli jot ñu tëj seen place wala ñu ko fay bàyyi dem di julli ji. Ñu baree bari julli jëralul leen lool. Lool nag ci sàggane julli la bokk. Tuuti nga tane ka ko weddi, tuuti tuuti nga ko tane, tuuti nga tane ka ko weddi. Foo mën a nekk yow jullit, boo xamee àqi julli, bu julli jotee sa xel dootu na ci dara, dootoo mën a def dara lu dul julli. Tax noonu la julli wàcc, noonu la julli taxawoo jullit bi. Boo seetee sax ci ni ko Seydina Jibril doon ëndee ci ndigalul boroomam, Seydina Jibril na ko Yàlla yebale noonu la doon ñëwee. Mbooleem fukki yoon yi mu ñëwal yonente bi di ko jàngal julli ak waxtu ya ak melokaan ya, day jekki-jekki ne cëpp fekk ko fa mu nekk. Léeg-léeg mu fekk ko ca tool ba, léeg-léeg mu fekk ko ca pénc ba, léeg-léeg mu fekk ko këram ci njabootam, léeg-léeg mu dab ko mu jóge dëkk dem beneen dëkk di dox yeneen soxla, mu dab ko. Fa mu ko fekk la ko naan jógal julli ko, jógal. Yonente bu fekkee muy dox day daal di summi dàllam jublu penku. Bu ko fekkee muy lekk day yëlëb loxoom ci la muy lekk. Bu ko fekkee muy nelaw, Seydina Jibril da ko yee, jógal julli ko. Lépp lu mu fekk mu koy da ko naan bàyyi li nga nekkoon te ñëw julli ko. Noonu la julli wàcce, noonu la ko Yàlla bëgg. Noonu la wàcce, noonu la ko Yàlla bëgg. Léegi nag yow mi nga xam ne Yàlla may na la jàmm, may la wërsëg, may la liggéey bu dox, nu liggéey ba mën a demee, dox na daal ba tax daal nga yaakaar ne diggante boo ko bàyyi julli ji rek dana am loo perte. Yaa ka juum, yaa ka juum. Bu sooboon Yàlla dootoo tal loolu nga nekk. Kon nga bàyyi li nga nekk jullil ko lu mu bari bari ñeenti rakka, loola day dalal sam xel, day yokk sa wërsëg, da lay gën a ubbi, waaye du la yàqal sa liggéey. Loolu jara xam la. Kon ki ko sàggane, ki ko sàggane ba di ko bañ a def ca waxtu wa, moo maa ngi ñëw ci la ci Sëñ Tuubaa wax ca Tasawudu Sixaar radiyallahu taala anhu. Sëñ Tuubaa nee na: wa man aqarra bil wujubi wamtana min fi'liha wala lahu udrun yaqa, fa innahu muaxarun xatta yaji waqta salaati li xabulin qad ruji, summa yumaru biha aw tabqa min addaruri rak'atun wa yabqa min gayri ma fatihatin wala i'tidal li ajli sawni damihi, li ajli sawni damihi. Ba tey ñu xam ne lii ci téere Sëñ Tuubaa la jóge, waaye mbooleem borom xam-xam yi wax ci julli nii lañ ko waxe. Mi ngi wax ci nangu ne war na, waaye ak doyadeem ak nooy boppam ak ñàkk fullaam ak bëgg alalam moo tax jëlalu ko, xalaatutu bàyyi lam nekkoon di julli waxtu wi jot. Kooka lañ ne dañ ko koy fàttali di ko waar. Moom daal ay yitte daal moo ko teree julli. Xam na ne julli war na, waaye ay yitte ko teree julli ak doxuk affaire am dox na daal ba mënu ko fi bàyyi nag di julli. Waaw, gan ñi muy recevoir daal mënu ko bàyyi di julli, wala kii ko recevoir mënu ko fi bàyyi di julli, xalaatu ko, wala mbir yi mu nekk, wala tolluwaay yi mu nekk, wala fii ko nit ñi teg, mënu leen fee bàyyi mukk dem di julli. Foofu dañ koy waar, dañ ko koy fàttali, dañ koy jéem a delloosi, dañ koy jéem a delloosi ngir yaakaar ne xañ na dina ñëwaat. Di ko topp noonu nag, di ko topp ba waxtu wa dugg, ba waxtu wa sori, ba mu des luy tolloo ko rakk, ba nga xam ne lim des sax matulul rakk, daanaka daal waxtu wa génn na. Boobaa rek bu continué ne moom daal liggéeyam bi daal mënu ko fi bàyyi julli ji, julli daal xam na ne lu war la, waaye daal mënu fee bàyyi liggéeyam bi, mënu fee bàyyi daal lii mu nekk affaire am bu dox bii daal, ëppale.
Na boppam daal naan nañ julli ji wala maa ngi julli ji, déedéet, du ko def. Boobaa ba tey dañuy jaar ak moom xee ñu jaaroon ak kee ko weddi ne julli waru ko, ndax li ko koy tane mooy nangu na waram, waaye ak ñàkk faydaam ak doy dem moo tax du ko def. Kee nag moom daa nangu, maanaam dafa jàpp ne waru, moo tax defu ko. Daa mel ni sax kee tane, daa mel ni ku njëkk kee nga xam dañ koy limaale ci yëfar yi, daa mel ni kookaa tane. Waaye kii nangu ne war na ba noppi di latoo ay yitte ba defu ko, kooka moom la kenn xamul foo koy teg, waaye moom it dañ koy rey. Fa in aba xatalahu zul amri, maa nga tasawudu sixaar Cheikh Ahmadou Bamba. Fa in aba, Sëñ Tuubaa nee na fa in aba xatalahu zul amri bi sayfi haddan duuna xatli kufri. Loolu rek lañ koy bàyyee. Jullit la, nangu na ne julli war na, waaye ak doye di moo tax du ko def. Buñ ko reyee nañ jàpp ne jullit lañ rey, bokkut ak ku njëkk kee nga xam ne dañuy jàpp ne reyuñ jullit, ab yéefar lañ rey. Sëñ Tuubaa nee na radiyallahu taala anhu, kii nga xam ne mooy ki nangu waru julli waaye latoo ay yittey jamono, su demee ba xam ne caaxaan faaxe, ñuy organiser pour dog ba dog baatam, mu tiit ne bàyyi leen mu julli. Boroom xam-xam yépp maase nañ ci ne déedéet, fa nekkoon ba léegi fa la ne, waaye dafa ragal dee, bu ko kenn bàyyi. Walaw tanaddama, walaw tanaddama wa qaala af'alu li xawfi mahlakin fa laysa yuqbalu. Dafa ragal dee, waaye lam nekkoon, lam jàppoon, lam façon ba léegi moom la fas. Julli war na, waaye du ma bàyyi sama yitte yi di ko def. Kon dañ koy rey, waaye nañ jàpp ne jullit lañ rey. Ku njëkk kee dañoo jàpp ne reyuñ julli, ya ñuy defal néewub jullit defaluñ ko ca dara, waaye kii kat danañ ko defal yi ñuy defal jullit, waaye duñ ko ko defale ni ñuy defale jullit bu mat, jullit buy def li ko war. Moo tax borom tasawudu sixaar ne wala yeli salaatahu zu fadli, wala yeli salaatahu zu fadli. Kenn du fa yebal imam mu ñaanal ko, kenn du fa yebal ku ñu fonk, ku ñu yaakaar ñu nangu ñaanam, déedéet. Dañuy wut am sañ mbàkki dem rek ne ko demal nga jullee ko, ndax nag jullit la, nag jullit la, nangu na ne julli war na, waaye saytaane ko man ba mu latoo yitte ba nee na du ko def ndax waxtu mayu ko ko. Waaw, mu mel ni foofu dañ fi seetlu ak néeg goo xam ne dafa ne ci attey sharia yi, waaye déedéet, du néeg, du néeg. Borom xam-xam yi wax nañ li tax sharia doxale nii. Dañoo bëgg ñi nga xam ne jaaroon nañ ci tànkam, buñ gisee nii ñu def kii, ñu dëpp, ñu dëpp. Wala yali salaatahu zu fadli li kay yakuna zajiran lil misli. Sëñ Tuubaa nee na li kay yakuna zajiran lil misli, dañoo bëgg buñ ko reyee, buñ tàggalee bopp baat ba noppi nag doxalee ko nii, bañ a wax kilifa gi mu jullee ko, bañ koo waajale nañuy waajale jullit bu matu bu ak lislaam mat. Defuñu ko ngir néeg, defuñu ko ngir soxor, defuñu ko ngir metti, ngir mettital, waaye dañ ko def ngir jàjji ki nga xam ne xelam yi xalaat, xelam a ngi doon xalaat yi, wala ki amoon pas-pas bi moom lañ bëgg a jàjji ndax mu dëpp. Kooku bàmmeelam sax bëgguñu ñu def ko ne ñuy def bàmmeelu jullit dëgg. Wal xabru la yutmasu bal yusannamu li annahu inda suyuuxi muslimu, li annahu inda suyuuxi muslimu. Léegi nag yéen a ngi déglu seen émission Al Ilmu wal Amal ci seen rajo Jant bi ci Touba, lëkkaloo ak Ceeñeer FM ca Dakar ak Leer gi FM ca Louga.
Waxukaay gi ngeen fi dégg mooy seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Deme. Wàllu xarala gi Serigne Abdoulahi Samb moo fi nekk. Serigne Abdoulaye, daa mel ni kon waxtu wi ñu doon jokkoo ak suñ mbokk yi jot na. Xanaa kon ñu ubbil leen antenne bi rek, koo xam ne am nga yéene dugg nga daal di ñëw. Numéro bi nag boo moytuwul bu ma ko waxee danaa ko fàtte wala ma jaawale ci. 88 628 13 37, defe naa noonu la. 88 628 13 37, waaw noonu la de. Su ma jumee sëñ Ablaye nga fàttali ma. 88 628 13 37. Kon jullee ngi noonu yi, jullee ngi noonu yi. Mu nekk benn ci jaamu Yàlla yi nga xam ne ñooy ponk lislaam, ñoo téye lislaam. Bu ñuy wax diine, bu ñuy wax diine, pas-pas lay doon, waaye pas-pas bi daa war a wàcc ci cër yi. Kon jullit du ne rek gëm naa Yàlla, jullit du dëkkal ci làmmiñam rek baati seere yi ba noppi nag mel nu ko neex, déedéet. Ñaari baat yi nga xam ne mooy dugal nit ki ci lislaam, muy ñaari baati seere yi: ashhadu an laa ilaha illa allahu wa anna Muhammadan rasulullahi. Da nga koy wax ci sa xel, yéene ko, waaye fas yéene doxe ko, nga dox doxinu ko gëm li ne ci biir baat yi. Lan moo ne ci biir baat yi? Ku ko wax te gëm ko, da ngaa wane ne man binduma saa bopp, moomuma saa bopp, yilifuma saa bopp, sañuma ci saa bopp dara. Ki ma bind moo sañ ci man lu ne, mooma moom mooma yilif, muy Yàlla jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Yàlla moom mi teguma ci moom bët, waaye gëm naa ko, gëm naa ko, yëg naa ko. Am na lu ma sant, la ma sant it dafa jël ndaw loo xam ne ci man la bokk, am ndey ak baay ni man, am lu bari ci li ma am en tant que nit, waaye nag Yàlla am yu mu ko yokkal mu nekk plus, mu yónni ko ci man ngir dox sama diggante ak moom. Lu ma wax damaa war a jàpp ne Yàllaa ko ko wax loo mu jottali ko. Nam mel ci ay jikko noonu laa war a mel, ya may def ya ci ëpp ya ma ko war a roy dama ko caa war a roy di ko def na mu koy defee. Loolu mooy baatu ñaari baatu seere yi, mooy loolu. Du rek lu ñu wax di bàyyi, déedéet, danga koy wax, yéene ko, fas ko ba noppi di dox doxinam. Kon jullit danaa dolli ci liñ doon wax ci solos julli. L'islam bu fekkee juróomi ponk la, bu dee juróomi ponk, gis nga privilège bi nga xam ne julli am na ko ca na ko Yàlla wàccee, ak ñàkk gam ci ñàkk masla, ak fa ko yonente bi teg. Waaye ñëwal ci ni ñu tudde ak julli. Julli lañ jël tuddee ko ko, waxuñu woorkat, waxuñu nattkatu asaka, waxuñu demkatu màkk, déedéet, dañu ne jullit. Jullit, jullit mooy kuy julli. Ah, julli benn ponk la ci ponk lislaam, waaye moom dong lañ ci tudde.
Jant bi FM, Ceñeer FM, Lergui FM.
Kon Abdoulaye Samb ci xarala gi, Sëriñ Mbàkke Mouhamad dem ci waxukaay gi. Su bëgg a dugg sëñ Ablaye mën naa ñëw 88 628 13 37, 88 628 13 37. Kon noonu la julli amee solo. Solo si mu am Yàlla moo ko ko jox, yonente bi feddli ko, wax ci, jëf ci, boroom xam-xam yépp wax ci, jëf ci.
Diine mi nga xam ne bokk na ci li tax Yàlla wàcce ko muy ñoŋal dereti nit ki. Mbokk yi, bu fekkee diine bokk na ci li tax ñu wàcce ko muy ñoŋal dereti nit ki, diine moomu mooy dem bay tur deret. Diine mi Yàlla wàcce ngir ñoŋal deret nit ki mooy dem bay tur deret nit ki. Kon foofu ab taxaw seetlu am na fi. Diine mi nga xam ne moo ñoŋal deret nit ki, nga xam ne dafa gaañ nit ki wala mu yàq ci moom luy tax dootu mën a taxaw taxawaay ba mu mën a taxaw, kooku dañ koy punir. Waaye nit ki nga xam ne moom la ñuy sàmme noonu mooy dem bay war a tuur deret. Kon li ñu doon jàngale biñ tàmbalee wax ba léegi, yooyu loolu benn la ci yooyu. Kon julli daal benn ponk la ci ponk, waaye ponk la bu am solo. Képp koo xam ne waaw, sëñ Ablaye, asalaamaaleykum. Allo, allo. 88 628 13 37. Kooku de daa mel ni waaw, ok, ak siwil. Kon 88 mën naa ñëwaat, 88 628 13 37. Ñu ngi doon fàttali rek solo soo xam ne julli am na ko, tànn bu ko Yàlla tànnal weer wi wàcce ko ci benn la ci, waaye dogu gu Yàlla dogu ci bañ koo jox kenn di ko yóbbante, waaye xanaa day woolu yonante ba mu ñëw mu jox ko ko, ba tey benn la ci. Waaye taxaw gum taxawu jullit bi ci war koo def di ko ci xaar feek mi ngi ànd akum xelam, ba tey benn la ci. Waaye ñàkku gu yonante bi ñàkkoon na cee maslaa, fonk gum ko fonkoon, dénkaane gum ko doon dénkaane ba yegg ci sax ba mu demee ba ruuxam gu sell gi génn ci yaramam, nga xam ne waxtu yu néew moo ko dese ci àdduna, bokk na ci yem dénkaane julli. Kon loolu ci liy fedd li dayob julli ci la bokk. Bokk na ci it yiy fedd li dayob julli yeneen maslaa yi ak yombal yi am ci yeneen jaamu Yàlla yi, comme koor ak natt asaka ak dem Makka. Ruxsa yooyu, yombal yooyu amul ci julli. Julli genn ruxsa rek moo ci am, ci bu fekkente ne dem nga ba war a wàññi julli, ñu wax la julli ñu mat ñeent nga def ko ñaar, faydu la ca war. Ruxsa googu rek moom julli, waaye nit ki fekk mi ngi ànd ak xelam ak situation yu mën a toll, duñ ko ko baal, dañuy bëgg mu julli ko nam ko mane, nam ko mane. Foofu la julli ko wopp di dugge. Islam day julliloo ki wopp ba ne ci lalub wopp nga xam ne mënul daanaka lu am solo, waaye ma nga ànd akum xelam. Moom julli moomu, ki nga xam ne nangu nag waram waaye da koo sàggane, dañuy dem ba li ma waxoon, islam daa bëgg ñuy sàmmal nit ki deretam, waaye ki nga xam ne wàcc na ba yegg ci weddi ak weddi waru julli, islam daa tuurlu deretam, islam daa tuurlu deretam. Naka noonu ki nga xam ne nangu na waru julli waaye da koo sàggane, kooku wat lislaam day tuurlu deretam. Kon lii tax lislaam tuurlu deret, te lislaam li ko tax a jóg mooy sàmmal nit ki, sàmmal nit ki juróomi yëfam, bokk na ci boobu deretam. Kon bu ñëwee ba ne ko tuurlu, kon kooko wàcc na lool, kon kooko suufe na ba yegg ci jéggi dayo. Julli nag mu des ci nag, am na jamono bu ñu war nit ki, waaye ba ci jiitu mooy bala ma war nit faw day ànd ak xelam. Kon ki àndut ak xelam, kon julli waru ko.
Waaye bala mu laa war da ngaa ànd ak sam xel. Bala mu laa war da ngaa àgg ci ati majeur, da ngaa doon mag. Doon mag nag am nay mandarga, am nay mandarga, waaye am na it âge boo xam ne boo ca yeggee, même bu fekkee mandarga yi feeñu teew, dañ lay considérer comme ku mag. Yii yu am solo la, ndax ñu baree baree bari bàyyiwuñu yi xel. Da ngay gis koo xam ne xamul ne lislaam bu nit ki àggee ci at sàngam, lislaam da ko yemale ak ña ko juróon. Jigéen bi bu amee 16 at, góor gi bu amee 18, lislaam da leen di yemale ak seeni way jur. La war seeni way jur ci jaamu Yàlla da leen di war ñoom. Li leen war buñ ko defut, lañ cay teg seeni way jur dañ leen koy teg ñoom. Loolu jar naa xam, loolu jar a xam la. Am na nag ñu bari ñoo xam ne xamuñ ko noonu. Jàpp nañ ne nit ki moom, léeg-léeg nga gis ku jàpp boppam gone dem ba am 30 at. Jàpp boppam gone, da nga fay gis ku dem ba am 30 at, am alal, di yóbbu ay nit Màkka te moom déwagul, nee na day xaar ba gën a mage, day xaar ba gën, ndax jàpp nañ ne dem Màkka, boo demee Màkka ba ñëw da ngaa war a bàyyi lu bon. Déedéet, bàyyi lu bon waroo cee xaar dem Màkka. Bàyyi lu bon bi nga xamee ni lii bon na, ca saasa nga ko war a ba. Waroo cee xaar suba, waroo cee xaar ngoon, waroo cee xaar benn date, benn événement, da nga ko war ba ca saasa. Kon at yi nga xam ne ci la nit ki di nekk majeur, lislaam yemale ko ak ndeyam ak baayam, at yooyu jar naa xam. 15 la, 16 bu dee jigéen, di 18 bu dee góor. Lu jiitu loolu, sharia islam yi bëgg na ñuy tàggat xale yi ci mbaax. Ki nga xam ne àggagul ci at yooyu, julli waru ko, dara lu ñu santaane ci sharia waru ko, waragul a woor, julli waru ko, dem Màkka, yooyu yëpp waru ko. Alalam nag danañ ci génne asaka, alalu gone dañ ciy génne asaka. Waaye yi nga xam ne ay jaamu Yàlla yu ñuy pratiquer, bu àggul ci at yooyu waru la. Waaye dañuy bëgg ñu di la tàggat, ñu di la tàggat, ndax bis bu la waree fekk say cër toqi ci, say cër toqi. Xalaatal ki nga xam ne kenn daawu ko julliloo, kenn daawu ko worloo, kenn daawu ko tere wax baat yi nga xam ne baat yi wëree su koy taqal ci làmmiñ, mu màggaale ko. Kooku doo dem ba masoor nga naa ko yow léegi mag nga, del julli, léegi mag nga, del woor, léegi mag nga, bàyyil wax lu bon, déedéet. Boobaa day fekk mu miin ko, day fekk mu toqi. Li nga bëgg mu màggaale ko, dox ci, bu doonee mag da nga ko koy teel a miinal mu toqi. Loolu moo tax salawaatullahi wa salaamu alayhi bëgg na jullit yi di tàggat seeni gone ci lu baax, ci liñ war a miin, ci comportement yi ñu war a yor buñ doonee mag, bala ñoo àgg ci at yooyu. Balañ caa yegg, war nañ leen caa tàggat bañ miin ko. Ki nga xam ne bu amee 10 at la tàmbali di woor, di woor ak a bàyyi. Léeg-léeg bu at sàngam mu ne woor na 10 fan. Ci déwén sa am na 11 at, mu ne woor na, ren mu woor na 13 fan. Déwén sa mu am 14 at, woor na 20 fan. Kooku bala mu am 16 at wala 18, dana mën a woor weer, da koy miin, day fekk mu miin woor. Safaan bi nag mooy ki nga xam ne mësta jéem a woor, bu koor jotee day continuer yi wëri rek ak wuti lu mu lekk. Bu demee ba doon mag, noonee mu miinoon lay continuer. Mooy mag ñi nga xam ne bu weeru koor jotee am na fu ñuy daje di fa lekke ji. Am na ay mukallaf, ay mag yi jëmm yoo xam ne dara dalul leen. Waaye fi mu toll nii ñoom seen fite gi ci seen, ñu ko xam, ni ñu ko waxee, waaw, seen fit dalul. Waaye bu woor jotee rek am na fu ñuy daje di fa togg añ. Loolu la ko waral mooy ñii ñu woor, ñu woor. Naka noonu même baat yu sàggan yi sax ñuy wax, Bu ci xale bi toqee, mënoo fexe ba mu doone mag mu bàyyi. Kon Seydina Muhammad dafa bëgg, sara islamiya daa bëgg ni nga bëgg nit ki mel ko bu doonee mag, da nga ko cay teel a toqi. Muru awlaadakum bisalaati ida balagu sab'an, ida balagu sab'an. Muru awlaadakum bisalaati ida balagu sab'an wadribuhum biha ida balagu asran wa farriqu baynahum fi lmadaaji. Ahmad, Abu Daawud wal Xaakim. Xadis a ngi boo xam ne bari na téere yu nekk. Salawaatullahi salaamu alayhi di ci jàngale méthode bi nga xam ne boo ci toqee nit ki, boo ci toqee jullit bi, sa doom yow jullit bi su doonee mag, ya ko war ci lislaam dana fekk mu miin ko, du nekk problème. Moo tax mu ne na ngeen di digal seeni doom ñuy julli bu ñu amee 7 at wala 7 at, 7 at, nga xam ne defe nga 10 at ak nangam, defe nga maanaam 8 at wala 9 bala ngaa mosor boo dee góor. Waaye boobu nga tàmbali julli, gone gi daanaka lu mu def at rek daal di koy miin. At ki nga xam ne miin na julli di déglu nodd te amagul 10 at, kooku bis bu demee ba julli war ko, du ko def benn jafe-jafe. Muru awlaadakum bi salaati ida balaqu sab'an. Waaye nag bu fekkee dem na ba bañ am 10 at nag, yokkal sa yitte ci ñoom, yokkal sa yitte ci ñoom. Bu leen rek wax julli leen wala kaay leen julli, bàyyi leen ñu julleen mu leen neexee, déedéet. Bu ñu amee 10, tàmbalee nag di taral, tàmbalee di taral. Ki am 7 nga ne kaay julli, même bu dee julli bu yàgg mu dem, man nga koo bàyyi. Wala nga ne ko yow loolu de su ko def julli bu yàgg nga def de su booy julli da ngay toog ba yeggal, bàyyi ko foofu la toll. Waaye bu amee 10, dee ko yedd te di ko taral, tey taral ci yedd. Waaw, julli boo ko tàmbalee da ngaa war a ànd ak julli ba mu jeex, bu ko defati. Bu jëree xupp nga xupp ko, ndax yonente bi wadribuha la wax, waaw asafra, wadribuhum biha ida balaxu ashran. Nee na ngeen di leen bàcc bàccal ci julli buñ amee 10 at. Wadribuhum biha ida balaxu ashran. Waaye dóor googu dóoru xupp la rek. Gannaaw daal bi mu am 5, yaa ngi ko koy fàttali, di ko tudd ci ay noppam mu di ko dégg. Saa suñuy tàmbali nga woo ko mu ñëw, bu demee it nga bàyyi ko. Bu amee 10 nag, yokkal sa yitte, yokkal sa yitte. Ah, waaye xadis bi yëmut foofu. Buñ amee 10 nag, daa bëgg nga tàmbali nag di leen teqale ñoom góor ñi, entre góor, bu góor tëddati ak moroomu góoram, bu jigéen tëddati ak moroomu jigéenam. Wa farriqu baynahum fil madaaji. Loolu nit ñi war nañ koo dégg, nit ñi war nañoo dégg loolu. Yonent bi nee na ni ngeen bëgg seen doom yi mel ni, na ngeen leen ci teel a toqi bu ñu amee 7 at. Bu ñu amee 10 ngeen taral, ngeen taral. Te it ngeen teel a tàqale, ngeen teel leen a tàqale, maanaam ci lal bi, bu góor tëddati ak góor, bu jigéen tëddati ak jigéen, bu jigéen tëddati ak jigéen, bu góor tëddati ak góor. Loolu am solo la. Loolu yu bari lay bàyyi xel, yu bari lay tàmbali di ko waajal, di ko moytu, di leen ko sori. Waaye boo nee julli nag, baat la bu wàgg, baat la bu yaatu. Waaye julli yi tax ñuy wax, yi tax Yàlla woolu woon yonent bu fa ko soob mu jox ko ko, yooyu juróom rekk la. Muy suba bi, muy ñaari rakkay suba, ak ñeenti tusbaar, ak ñeenti tàkkusaan, ak ñetti timis, ak ñeenti gee.
Juróomi waxtu yi moo tax sax ñu naan julli yu juróom, as-salawaatul xams, julli yu juróom, juróom la. Yeneen julli yi ci des yépp nag naafila la. Naafila nag gën naa ñorante, maanaam am na naafila yoo xam ne sunna la, am na yoo xam ne sunna la yu ñu feddal. Xam nga sunna bokkut ak sunna suñu feddal. Bu sunna day juróom, buñ ko feddalee juróom benn wala juróom ñaar lay doon. Kon farataa nga fa, muy julli juróom, sunnaa nga fa, waaye sunna suñ feddalee nga fa. Lu mel ni ñaari rakkay safa witar yi ak ñaari rakkay safa yi ak benn bu witar ba, loolu sunna la suñ feddali. Waaye ñaari rakkay fajar yi nga xam ne moom am na waxtu yoo xam ne bu fa yeggee, comme Muxtaar tisbaar duggee, deesatu ko fay. Kon xam na ne lu ñu dul fay bokkut ak li nga xam ne lu mu yàgg-yàgg da nga koy fay. Am na it lu ñuy wax rawaatibu salawaat, muy julli yi nga xam ne nit ki da koy sàkkoo tuyaaba, nit ki da koy sàkkoo tuyaaba, da koy sàkkoo leer, da koy sàkkoo jege Yàlla. Muy julli yoo xam ne dañ koy jiital bala ñuy julli, ak buñ jullee ba noppi ñu tëj ko julli. Ak julli yi ñuy def bu weeru koor jotee, di ko reesale sunu ñam, ak it di ko feesale waxtu yi ci ay jaamu Yàlla. Yooyu yëpp ay julli la. Bu ñu nee julli, julli, julli rek la, waaye am na nag farata, am na sunna su woyof, am na sunna mu ak yooyu yëpp nag muy lu jar a xàmmee. Ya nga xam ne nag ki ko gëm ba noppi sàggane ko, dañ koy rey, rey ko ba noppi sàggane, toroxal, doyadal ab néewam, aw yaramam. Ki nga xam ne gëm na ko waaye du ko def, ak ki nga xam ne gëmu ko, ñoom ñaar ñépp dañ leen di rey. Yooye moom moo concerné julli yu juróom. Julli yu juróom moo concerné ñooñu nga xam ne ñaar ñooñu ñuy war a rey, julli yu juróom ci lañ leen di rey, waaye yeneen julli yi kenn du ci rey kenn. Boo ko defut it, tuyaaba ja doo ko am, waaye kenn du la ci rey. Waaye suba, ñaari suba, ñeenti tisbaar, ñeenti tàkkusaan, ñetti timis, ñeenti gee, ki nga xam ne weddi na ne warut, dañ koy rey ba noppi doyadal aw yaramam. Ki nga xam ne nangu na ne war na, waaye dafa latoo ay yitteem ba du ko def, kooko danañ ko rey. Waaye nañ jàpp ne rey ñu ab yéefar, ab jullit lañu rey. Foofu la wuute gi nekk. Waaye yeneen julli yi nga xam ne weesu na julli yu juróom, kenn du ci rey kenn. Boo ko defee am tuyaaba, boo ko defut, defoo dara, kon doo am dara. Waaye li jar a leeral daal mooy julli, mbokk yi, ak jaamu Yàlla la gu exceptionnel. Li ko tax a jaamu Yàlla la gu ràññiku ci yeneen jaamu Yàlla yi. La ko tax a ràññiku rek, danaa tënke samay wax ndax waxtu waa ngi bëgg a jeex. Moom dong la Yàlla woo yonente bi ba fa ko soob mu jox ko ko. Julli, jaamu Yàlla ji des yépp da koo yóbbante. Loolu doy na. Ñaareel ba it, bu nit ki faatoo ñëw ak i jaamu Yàllaam ak i bagaasam, ya def julli Yàlla ñuy njëkk a seet. Loolu doy na solo. Ñetteel ba, moom dong lañ dul bàyyee julli bi te fekk mu ànd akum xelam. Yeneen jaamu Yàlla ji def yëpp, nit ki dana ànd akum xelam di dem ak a dikk ba noppi du ko def ndax waru ko. Waaye julli moom, feeg yaa ngi ànd ak sam xel ak loola mën a dal, da ngay jullee na nga mane. Ba ca juróomeel ba it mooy bi Yàlla demee ba yëgal yonent bi ne ko yaa ngi bëgg, sa mission mi ngi bëgg a jeex ci àdduna, fàttaliwul koor ak li koor di baax lépp, fàttaliwul dem màkk li muy baax lépp, fàttaliwul lenn lu weesu julli. Julli ak ñi am àq ci yow ngay sàmm àq jañ am ci yow, di ko matal. Assalaa, assalaa, wa maa malakat aymaanukum, loolu la doon wax ba muy sukuraat. Kon yooyu yëpp boo ko boolee, war naa mën a tax julli ñu gën koo jox gëddaam, gën koo jox xàqam. Ndax Bu nu ko defee, macha Allah, sunu dund dana am njariñ. Waaye sunu ko defut it, sunu dund la ñuy neenal. Te lu toll ni ak dund, kenn du ko neenal. Lu toll ni ak dund, kenn du ko neenal. Mission bu rëy bi nu Yàlla jox, muy dundalal ko suufam si, lenn rek moo cay mooy lay tax mission bi mat, mission bi yomb, mooy jaamu Yàlla gën a màgg muy julli. Nañ ko jiital, nañ ko fonk, nañ ko jox daye bi mu am, nañ ko jox daye bi mu am. Bu ko defee, ah, loolee nekkoon na li nga xam ne bëggoon nañu tey indi ko ci jataay bi, waxtaane ko ak mbokki déglukat yépp. Jataay bii nag, macha Allahu, ñetti rajo yépp ñoo synchronisé woon, ñu rajo Jant bi ci Touba, Jant bi FM ak Ceeñeer FM ca Ndakaaru ak Leer gi FM ca Louga. Ñoom ñëpp ñoo synchronisé woon, macha Allah, di topp jataay bi. Sëriñ Ablaye Samb nekkoon ci xarala gi, waaye seen mbokku Sëriñ Mbacke Mouhamad Dem nekkoon ci waxukaay gi. Sumb nañu ay waxtaan yu jëm, yu dana jëm ci julli. Fas nañu yéene feeg weeru rajab wi di jeex. Defe naa lu mu gàtt gàtt def na ñaari ajjuma. Fas nañu yéene bu nu ñëwaatee ci julli rek lañ ci wax. Waxoon naa ne bu la sooboon lu xew nga wax ca, waaye bu la sooboon it jataay booy wax rek, boo waxee ca tem ba nga wax ba mu xaaj, xaaj ba ca des nga jagleel ko julli, ndax julli moom daa xew bis bu ne, daa xew bis bu ne, bis bu nekk da nga ko def juróomi yoon. Kon man na ca waxtaan bis bu ne, waxtu bu ne, jamono ju ne. Loolu moo tax incha Allah dinañ ci ñëwaat. Kon sëñ Ablaye, yaakaar naa ne 11 waxtu tegal na 26 minit. Xam naa kon ñu tàggoo foofu mbokki déglukat yi ba beneen ajjuma jot ak jàmm incha Allahu. Loolu moo xajoon ci waxtu yi. Al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al izzi wa sharafi. Fa fus bi ilmin taish xayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يغلباني العلم والأمل يراني لغير دارين يجلباني.
Jant bi FM.
وجميع المسلمين درا بلا خلاف